Wax comment faire pour devenir une voilée. Loo wax comment faire pour devenir une voilée. Comment faire pour devenir une voilée? C'est pas dur, c'est pas du tout dur. Yow yaay Khadija, loo bëgg rek mën ko. Des fois nit day bëgg, mais seytaane moom moo koy gàllankoor, seytaane moo koy tënk. Donc soo bëggee muuru, je te conseille moment tey bi nga toog ni di bind loolu, jëlal kol nga teg ko sa kaw, am yéene wu muuru. Soo amee yéene wu muuru, parce que yéene sa diggante sa borom, di nga ko continuer. Man de bi may muuru, kenn maanaam physiquement kenn muuru ma nii te dama muuru. Donc voilà, da ngay muuru, commencer. Début bi dina difficile, mais au fur et à mesure ngay dem, di nga xool, di nga adapté wu. Te nous sommes là pour ça, nous sommes là pour te soutenir. Donc lu baax boo koy def, doo ko waaj, def ko léegi nii ñu gis. Yow jëlal sa col rek nga teg tey, nga commencé muuru, incha Allah léppay baax. Xanaa xamoo lu neex Yàlla boo si nekkee dafa am lu benn bànneex boo yëg, maanaam yow tu as l'impression bépp jafe-jafe bu ñëw rek mun nga ko dékku. Wallahi dalay jox force boo xamante ne mënoo xam sax. Te le voile, ça protège, dalay musal ci lu bari. Donc voilà, il faut même pas hésiter. Muuru leen, muuru leen, suñ borom defal leen yéen ñëpp ngeen muuru, macha Allah. Wax leen ni pour résumer ay genre comme débat bi, pour résumer ko, li nga xamante ne dafa dagan, su ko ñëpp bàyyi woon du tee moo dagan te moom lañ war a def. Li nga xamante ne dafa xaraam, su ko ñëpp bokkoon di def, du tee dafa xaraam te waruñ koo def. Kon ku nekk fii, boo gëstoo sa diine tuuti, di nga xam liñ la may ak liñ la mayul. Li ngay def nag yow, après yow la concerné ak sa diggante suñu borom. Man nag, je suis pas là pour juger les gens. Conseil bu ma am bu baax, dinaa ko jox nit, mais duma dénigrer kenn parce que gënuma kenn. Mais nag conseil bu baax boo xamante ne mën na leen amal njëriñ, mën na ma amal njëriñ, dinaa ko wax. Ku nekk nag, libre à toi. Boo toogee nga xool li nga xamante ne moom ngay def, muy man mii keneen. Voilà, suñuy man moom samay ayib doy na ma, samay péché rek doy na ma. Instant yi may jéem a repentir, xool suñu borom ni mu ma ko jéggalee. Donc duma nekk fii di tooñ Jean wala may tooñ Paul, di yokk sama bopp ay bàkkaar. Nag loo xamante ne lu baax la, su ma ko waxee dina jëriñ nit ñi, dinaa ko wax. Le reste moom ma noppi, ndax ku ci nekk boo dee sa bàmmeel yaa fay newa sa bopp, keneen yow kese yaa fay nekk, kenn du la fa wéttali. Voilà.
Waaw.
Muuru ndax obligation la ci soxna ou pas? Loolu tamit, parce que am na ñoo xam ne ay féministes yuñ fi déggoon fan yee, ñu naan muuru gi xaw ma tradition la culture. Léegi loolu mu loon ci mën a baaxee?
Waaw, xam nga bu njëkk ba arab yi dañ doon violenté jigéen ñi ci montagne yeeg fépp. Ci la Yàlla wàccee aaya. Waaye aaya bi ni mu ñëwee ordre la.
Cey.
Ndax Yàlla dañ ko xul. Nekkul recommandation, nekkul avis bu Yàlla jox yonent bi, mais ordre la ko jox.
Ordre, yéen a ngi dégg.
Waaw. Xul li azwajika wa bannatika wa nisaa al muminina yudnina alayhinna min jalabihinna. Zalika yudna an yaxrafna fala yuzayna. Yàlla dañ ko waxal say soxna. Gis nga, kon loolu ordre la. Nekkul avis, nekkul recommandation. Waxal say soxna, waxal say doom, waxal jigéenu jullit ñi ñu rapproché wu seeni jàllaabe. Jàllaabe buñ ko tënkee mooy muuraay. Sa xar kanam mooy feeñ, sa tenki loxo ak sa tenki tànk yi. Mu ne ko waxal say soxna ak say doom ak jigéenu jullit ñi ñuy muuru. Dinañ leen ko reconnaître te dinañ leen respecté, kenn du leen offensé. Kon obligation la. Serigne Touba nee na doo am diine mukk yow jigéen fekk muuru woo. Lantanaali diini yaa Zeynabu hatta tasturi jismiki bi taxamuli. Mi ngi ko waxee ci Saadatu Tulaab, téere grammaire boobu nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko bind.
Ndeysaan.
Kon muuru obligation la ci jigéenu jullit. Ndax aaya bi bi mu ñëwee obligation la. Sëñ Tuubaa ni jigéen doo am diine lu dul dangaa muuru. Lantanaali diini, lantanaali diini hatta tasturi jismiki yaa Zeynabu bi taxamuli. Boo jàngee jawaabu soxna Penda Diop,
Waaw cey.
Bokk na ci la ko Sëñ Tuubaa waxoon: duumi alal xumuli wa tasatturi wal tax fi di sawtaki dëhran tuskari.
Ndeysaan.
Ay yow soxna Penda, man Sëñ Tuubaa maa ngi lay wax ak suturaal sa yaram, waaye nag wal tax fi di sawtaki, na nga wàccee sa kàddu dëhran giirug jamono, tuskari danañ la sant. Moo tax ki ma dégg sànq muy wax waxi ka waxi wàccee kàddu, kooku dalaa xamul.
Te
Yow man maa la xam, man maa xam sa borom kër. Gis naa ñu yónnee message naa ndax yaa ngi borom kër. Maa xam sa borom kër di Baay Faal, di murid sadix. Yow ngay yaay Faal di murid sadix. Yow jaabu soxna Penda Diop da nga ko def téere, takk ko sa ndigg di ko doxee.
Ndeysaan.
Waaw, yow maa la xam, yàlla na sa jàmm yàgg.
Fall, sant nañ bu wér a wér. Yow moom doo fi raar maanaam. Yow moom faaw ngay ñëw incha Allah.
Waaw, yow
Wa yow Yàlla, yàlla nga saxal jàmm ci noonu, ndax looy am jàmm, jàmm ko gën. La naa Yàlla nga nu may alxasd, lépp lu nu jublu Yàlla nga nu ko may yow Yàlla. Waftax lanaa, Yàlla nga nu ubbil kulla baabin, bépp buntu, kunta faatihoo, yaay aji tijjee yow suñu borom. Képp gaa yi sell yi ak gaa yi baax yi tijjul ñu buntu ngëneel yow Yàlla.